Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare, di ziare ñi fi teew ñëpp. Donc avant tout damay présenté, man maay Ablaye Faye, nekk ICP Touba HLM. Nga xam ne soxna si organiser consultation gratuite yi di taalibe sëñ Baye Laat, moom lañ fekk ca poste bañ nekkoon, mu teete ñu ba retraité bàyyi ñu fa. Moo tax bi mu organiser lii nag, ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte, personnel bi yëpp a ngi fi, moom ñu nga ne sage-femme yeeg matron yeeg ñëpp a ngi ñële, ànd ak suñuy naataango yi jógee ci guy mbind pour jàppale ñu si liggéey bi. Donc kon bala ñuy def dara, li ñuy def mooy moom mi di soxna Astou Bassel, muy nekkoon sage-femme ci ñun, nga xam ne moom mooy jiitu ci liggéey bi, fekk ñu fekk ko ci, mu def ci loo xam ne ñun defaguñ ko ci. Moo tax lépp lu muy def dañuy ñëw jàpp ci ngir roy ci moom. Bañ ko fekkee ci poste bi nag, wax dëgg Yàlla teete nañu, dalal nañu, teg ñu si yoon, gunge ñu nag ba retraité bàyyi ñu fa. Ñu continuer di roy ci moom. Moo tax lii moo waral kóllëre gi ñu seq ñun ak ñoom, moo ñu waral lii xew tey. Ndax tey ji bu fekkoon tey ji dafa organiser lii, ñu gis fi ñeneen ñu dul ñun, de mën nañ foog ne kon am na lu xew. Waaye ba mu organiser lii, ñun personnel am ñi fa bàyyi woon ñëpp ñoo nekk fii, ànd ak waa Guy Mbind ñëw jàppale ñu si bés bi, ak yeneen médecins yoo xam ne jóge nañ Ndaamaatoog ji Cheikhul Khadim, te suñuy kilifa yebal leen fi. Kon bañ xëyee ba léegi ñëpp a ngi si liggéey bi. Maladie nag bëri na, ndax Touba moom xam nga ku ne faj dafee xaw a jafe, ndax hôpital yi bëri na lool, waaye nit ñi ñoo ëpp hôpital bi. Kon demande bi dafa gën a forte que offre bi. Donc moo tax moom bu defee lu mel nii, population bi dañ ciy sawar lool te dinañ ci gis seen bopp, ndax faj di maye moom, ku xam jamono ni mel nii, fépp fuñ ko dégg ñu bari dañ ciy daw profité waale ngir fajuwaale si. Kon li ñuy def mooy ñaanal soxna si nga xam ne ci barke Cheikh Abdou Lahat la organisé lii, ñu koy ñaan mu koy organisé ati ati at, ñun tamit ñu ànd ko moom te mu yàgg fi te wër, te sëriñ bi nga xam ne moo tax mu koy def, sëriñ bi Yàlla na ko fay gën gi fay. Xam naa fay na ko pare sax, waaye ak fay moom du doy, Yàlla na ko gën a yokk ba lii muy def nii mu law ci ak njabootam. Ñun ñi tamit di ko jàpp si liggéey, nga xam ne ñun comme liggéey sëñ Touba rek moo ñu ñor, képp kuy liggéeyal sëñ Touba soo ñu ci wooyee dañ cay sawar. Donc kon moo tax ñu ñëw di ko ci jàppale, waaye moom mooy kilifa gi nag, moo ñu jiitu ci fii def ci lu kenn defut. Ñun ñi tamit ñu bëgg a roy ci moom ba mel ni moom. Looloo tax fépp fu mu woote rek dañuy dem ci loolu jàpp ci liggéey bi. Kon moom ñu ngi koy ñaanal, di ko di sant, di ñaanalal suñu sage-femme bi nga xam ne moom moo ko fa nekkal, muy madame Sila. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee ci ay tànkam rek la jaar, moo ñu tey moo tax àndandoo bi nekk mel nii. Kon ñu ngi sant ñëpp daal. Jamono ji ñu toll moom ay tension yi moo fi gën a bëri ak ay estomac yu metti, comme ni ñu koy waxee ci olof, estomac yeeg tension yi ak ay soj ak yooyu moo fi gën a bëri, ak tamit fatiguement, ndax xam nga fii nii activité yeeg day xaw a bëri. Donc recevoir nañ fi tamit ñoo xam ne dañuy présenter ay dermatose wala ay góom ak yooyu daal, mais li ci ëpp daal mooy tension ak ay soj ak ay fatiguement ak tamit boobu mel, ndax xam nañ ne tàngoor yi ni mel nii, te comme activité yu mel nii da ngay dem ak a dikk, il faut que ay bopp yu métti ak yooyu di la kii. Waaye teewul nag garab lépp luñ fi recevoir rek, Yàlla dogal na soxna si fexe na ba garab yooyu ñu ngi fi, xam ne képp ku ñu seet rek dañ fexe ba teg ci sa loxo dara daal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu wér, jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér lool, waaye di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàlla dolli ay leeram bu wér, di ñaanal Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacke Yàlla dool bàyyil ñu ko fi, wéral ñu ko ak njabootam, njaboot Serigne Abdou Lahad, njaboot Serigne Touba, te Yàlla na ko boole ak ñun. Di ñaanal képp ku fi taxaw ren, bu déwénee Yàlla na nga fi nekkaat te lépp ànd ak yokkute bu baax a baax a baax. Lii moom consultation gratuite bi ñu ko organisé, ça fait presque 10 ans, ci ndigalu Serigne Sab Abdou Lahad nag, Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacke mi ñu dem ci moom, xam ne comme ñu ngi doon yëngu ci santé, wax dëgg Yàlla kër gi war nañ fi am cër boo xamante ni bu bés ba jotee ñu fësal ko. Moom it macha Allah lam ñu ci wax it dal suñu xel lool Mbacke, te boobu ba léegi ñoo ngi koy gis di ko dox, di ko ànd ak suñu ay collègues, di ko ànd ak suñu ay kilifa, di ko ànd ak suñu personnel médical bi yëpp au niveau de Touba, même en dehors de Touba sax. Sant Yàlla parce que bari nañu fi teewul sax te seen yëf teew fii ci tey. Ah, lu yëf nag boo koy def am ci sa ndigalu kilifa, sa xel dafay dal. Soo koy def am ci sa ndigalu kilifa ci zaahir ak ci baatin, sa xel dal na, mais am ci suñu ndigalu yoo xamante ne mooy suñu Médecins yi nga xamante ne Yàlla def na ñoo nekk suñu kanam, ndax bi ñu ko defee de war ko débuté boobu, docteur Souram, il était le médecin chef du district de Touba. Dama dem waxtaan ci ak moom, macha Allah, mu appuyé ma ci lool nag, encouragé ma ci lool. Ku ne xam ne docteur Souran moom la mbokk ak waa kër Cheikh Abdou Lahad, ku ne xam nga ko, du ma ci nekk di yaatal. Ma dem ci docteur Dieng, waxtaan ci ak moom, il était le médecin chef du district sanitaire, moom tamit la même chose, mu encouragé ñu, appuyé ñu, macha Allah. Ñoom ñi ñëpp Yàlla def ba tey ku ci ne nag man rëccuwuma, waaye ñoom tamit yaakaar naa rëccuwuñu. Promotion spéciale lañ ci amoon ñoom tamit, parce que ku ci ne docteur Dieng, il était le médecin chef du district, macha Allah, actuellement il est le médecin chef de la région. Docteur Souran aussi, ku ne xam na ni l'hôpital bële di Cheikhul Khadim, ku ñu fa teg ku ne kilifa nga. Boobu ba léegi jóguñ ci, bàyyiwuñu. Docteur Ndeye Maguette Diop aussi di suñu xarit, di suñu doom, di suñu am di jàmm. Ba mu remplacer docteur Dieng ba léegi, bu ñu ko ci waxee dañoo gën a encouragé, di ñu appuyer à chaque fois. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi yëngu Yàlla nekk ay tuyaaba yu kaw suñu jot ci barke Cheikh Abdoulaye Mbacké, ñu bokk koog ñi yéen ak ñi yéene woon ñëpp bokk ci loolu. Di gërëm aussi notre président de la République, parce que tamit dafa la am loo xamante ni daaju laju suuf, mais koo teg ci bërëb mu jàpp jàppal la, kooku wax dëgg Yàlla war nga ko sant, muy son excellence le président Macky Sall. Ci cant yi nag may duggaat ci biir kër gi nag di sant nag ñi nga xamante ni nag mooy monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di jëwriñ ci kër gi, di lépp ci biir kër gi ci Cheikh Abdou Lahad, ñëpp xam ko digganteem ak Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké. Boo nag sëñ Abdou Lahad Bousso bi nga xamante ni mi ngi ci commission d'organisation bi, Bousso bëgg lu baax lool, bëgg affaire bi fes lool, bëgg ko sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad gi mel nu ne ba à chaque fois ma ngi ñuy interpellé, nañ la dugal ci sport yi, nañ ko dugal ci lii, parce que lii dañ cee war a jàpp. Fu médecin toog sax mu ne waxal ma lii, defal lii, Astou Bassel day organiser nangam, ba tubaar fakkaala seen gémmiñ yooyu am na barke ba lépp ñoo ngi ko ciy dox di ko doxal.
Amin. Aouzu billah mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi. Di ñaanal Cheikh Muntaxa Bachir, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ñaanal borom màggal gi waral bés bi tey, Yàlla yokk ay leeram. Xalifaam bi fi ne di sën Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu wasila, ñu ngi koy ñaanal moom it, moom njabootu sëñ Touba gi yëpp, Yàlla bàyyi leen fi te may leen wér. Ñu ñëwaat rek comme d'habitude, comme ni ñu amee habitude di ko def chaque année rek, ñëw fekk si suñu xarit, suñu doomu ndey Astou Bassel, di suñu collègue teg ci, comme ni mu ko waxee rek. Yàlla daf ñoo boole ñu bokk métier, wëlbatiku nag mu boole ñu nekk ay xarit, nekk ay doomu ndey. Ni ñoo amee habitude di ko defee chaque année rek, ñëwaat di ci barkeelu rek, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a teewe te Yàlla dooleel ko. Lépp lum ci def ren, bu déwénee Yàlla na ko Yàlla ful mu def ci lu ko ëpp, ndax am na yéene ji, am na xol bi, macha Allah. Wax ji du bari, dama ci doon barkeelu rek, di gërëm ñi fi teew ñëpp, personnel médical bi yëpp, commencé ko ci médecin chef de région ba ci médecin chef de district, suñu doom Ndeye Maguette, docteur Souran, bàyyiwuñu kenn ak personnel bi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbacke bii fi ne, Yàlla may ko wér te mu yàgg fi lool Mbacke, di ñu gunge. Di ñaanal ñëpp ñu fi ñëw, ku fi indi aajo Yàlla na Yàlla faj aajo bi te Yàlla may ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo jëfe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Di nuyu mbooloo bi fi teew yëpp. Man na madame Sylla, maay sage-femme responsable poste de santé Touba HLM. Ñu ànd def délégation pour ñëw assurer couverture màggal sëñ Abdou Lahad 2023. Ñu ngi sant nag ñi fi jot a daj ñëpp, ñi fi jot a dajee ñëpp. Ku lim nag da ngay juum. Di ñaanal yaa temps Astou Bassel bi nga xamante ne moo nekk initiatrice su événement bi, couverture médicale bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg koo gunge ci bésu sëñ Abdou Lahad bi. Di remercier aussi suñu médecin chef district, docteur Ndeye Maguette Diop, parce que aussi moom moo jàpp si couverture bi. Couverture médicale, ku ko xam ku ne xam ne dafa ànd ak maye garab, te su garab yi agsi wutoon fii bañ jot si, duñ mën a réaliser couverture médicale bi. Di remercier équipe bi fi teew yëpp, mooy xam infirmier, sage femme, assistant infirmier, ASC. Ñu ngeen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm si tout temps Astou Bassel, di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bari si barke Cheikhou Khadim.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahad ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga xëy ko matal.